Ci jommi kay mooy mère Issa Ndiaye, ndax moom dafa mel ni li muy nëbbu léegi mu leer, ndax tey bu demee ba jënd glace ñi koy attaqué di wax ak moom, dafa mel ni kon tey moom delloo nañ ko fàttali lu passé, wala boog fàttali nañ ko loo xam ne moom bàyyiwutoon ci xel, wala boog jàppoon na ne loolu xale yi xamuñ ko. Tey coow loolu mujj na jógaat ci noppam yi. Dafa mel ni moom mère Issa mi nag tey day daal jënd glace rek, tey moom glace rek lay jënd, wa ilaa dina métti ci moom lool. Xawma ku ko tëggal raas nag, waaye xësaa rek la mën a doon, ndax moom mi bi minimisé ki nga xam ne moom moo nekk Juma Caam, Juma Caam daal di yéegaat ci kaw te waroon dem ci kër maamam, waroon dem ci kër yaayam, saay daal di ko dëppalaat mu yéegaat ci kaw. Dafa mel ni xësaa bi mu ñëwee mayut mère bi dara. Lu tax ma wax ne xësaa la war a doon nag mooy xësaa gis nañ mu taxaw taxawaay boo xam ne moom laa yàgg xaar ci moom, mooy jël responsabilité am ci Juma Caam, ndax moom moo ko war a yiir, ndax moom mooy jëkkëram, keneen nekkul jëkkëram kur moom. Tey buñ demee ba gir mère Issa Ndiaye mu sëggeen sëngeem nii, dafa mel ni xësaa da ko attaqué te mayut ko dara. En tout cas am na ku okk benn góomam ci xolam.